Moom mii biig la ñëw sonn, tey mu ñëw ànd ñëw fii tey bëgg a gis sëñ Mor. Donc kon nag lam ko jaral ba dagg ay yitteem, ah ñu nit nañu jaral sëñ bi nag dañuy njëkkante. Kon nag sëñ Pape, kàddu gaa ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li ñu njëkk a def mooy dañuy jégalu fii nga xam ne moom la ñu sëñ bi teg tey, ndax du suñ place, ñun taalibe la, ñoo la ñoo toog fii ak kilifa yi. Waaye nag taalibe aussi ndigal rek lay jëfee, moo ñu wax ñu toog, mais vraiment gêné wu nañ lool fii ñu toog, ndax wax dëgg Yàlla du suñu place. Kon na ngeen ma jégal yéen ñëpp. Bon, vraiment tey dama am benn mbégte, ndax daaw ñëwoon naa, mais bëccëg laa ñëwoon añ si. Tey nag Yàlla dafa def fajar laa si, maa ngi dugg Touba, je crois 5 heures du matin. Bi ma toogee ba ay 8 heures, 9 heures, man sëñ Moustapha bu sëñ Cheikh Matou mooy suma sëriñ. Cheikh Ndiaye woo ma ne ma sëñ bi mu ngi fii. Dama mujj sax boobu yoruma suma oto, dama jël taxi pour dem. Bi ma fa ñëwee dégganteeg sëñ Mor, avant bi may ñëw sax laa fekk sama teraanga, añ bi ngeen añ man laa añ man tamit, li ngeen añee laa añee, li ngeen naanee fii laa naanee, lépp mu yónni chauffeur indi ko sama kër tegal ma ko fa. Cër boobu nag, benn man taalibe laa, mais aussi Saalum Saalum laa. Ñun dafa am lu ñu gëm, boo ñu gëmee, boo ñu yëgee rek yëg nañ la. Sëñ Mor xamante wuñ maa ngi moom Sénégal, Europe lañ xamante. Mais tey li ma mun a waat mooy damay bañ ngeen li tubaab di wax jaloux, ngeen mer wala dara, mais ku ma ko gën a jege fi mu ne ci kaw suuf amul. Loolu moom mun naa ko seede. Sëñ bi damay ñëw Sénégal, moom xam na ne maa ngi sant Yàlla, parce que man fonctionnaire international la, maa ngi sant. Mais sëñ bi du xaar, du xam ndax man am naa wala aw ma, day toog rek na ma Pape Sène jox ma benn numéro Wave. Dama bëgg ngeen comprendre ki ngeen àndal kan la. Sama doom bi nga xam ne moom xam su ma la ko ne sëñ bi noonu rek, moom xam na sama numéro doom. Damay toog rek Moodu ñëw wala Youssou ne ma sëñ bi la yónnee nii. Donc bu loolu weesoo aussi, bi ma ñëwee ci cant gële passé, maak benn député ñoo àndoon, député boo xam ne tey Italie 500 nit ñoo nekk ci député bi ak Sénat bi, mais moom rek moo si nit ku ñuul kese. Mais tey jii ni mu demee la, mais bi ñu ñëwee dañoo fekk ngeen jàng, mais daf ne moom dama bëgg ngeen nga woo ma vidéo ma wax ak sama mbokku taalibe, ndax moom sëriñam la. Du ko wooyee sëñ Mor, du ko wax dara, sama sëriñ la koy wooyee. Bu ko sëñ bi ne honorable, mu ne ko non, waxal sa taalibe. Ndax dama koy répété, kooku bi muy jébbalu ci sëñ bi jaaxle woon na lool, jaaxle woon na lool laa lay wax, plus que jaaxle. Mais man tamit defaluma Yàlla lu may joxe gàcce, ndax keroog bi ma koy yóbbu sëñ bi ne ko sëñ bi kii dimbale ko, boobu sëñ bi ma ko xamee matagul 10 jours. Mais nag man aussi ngeen baal ma, du question que li ma jàng tubaab moo tax, mais intellectuel du jàng, intellectuel mooy nga nite. Ndax man su ma toogee xam sëñ bi tey muy nitu Yàlla, ma toog ñetti fan ñeent, nit jaaxle ñëw sama kër wax ma soxlaam, jaaxleem, mais kan la sama xel war a dal ku dul ki ma waxal barki dem wala gannaaw barki dem. Ma woo ko ne ko sëñ bi foo nekk, mu ne maa ngi bëre sangam, ma ne sa waay nañ dem, ñu dem, ma ne ko kii moo mën a faj sa aajo. J'ai pris mes responsabilités. Mais moom tamit boobu dafa jël ay responsabilités, ne ma Pape Sène doo rus. Donc te rusuma, parce que man xam naa fi mu jëlee sa waay ak tey fi mu ko yóbbu. Man tey aw ma jot, mais rus naa sëñ bi ne ma dama la soxla te du ma ñëw. Moom xam na samay jot, xam na ko, du ma toog. Mais dama ne ko tey boo ma ne bàyyil faaw nga ñëw tey, ma ñëw toog, parce que du ma gën a gore. Te nag man dofuma, ndax sama baay dafa liggéeyal sëñ Tuubaa ba am ngërëmam. Man sama baay doo dem guy mbind di ko tudd te duñ ko xam. Tey sama kër sëriñ du ma nangu kenn ni ma fa mën aussi. Mais moom dañoo weesu affaire sëriñ ak taalibe.
Mais nag yéen da nga am benn lu ngeen ñu góndee mooy ci cantam gi passé. Yéen waa Njaañ, yéen jeunes yi, maa ngi jokkoo ak yéen. Am na liggéey boo xam ne ñu ngi koy liggéey maag yéen te moom yëgu ko, parce que man su may def tey ji am na loo xam danaa ko annoncé fii, yéen a ko koy njëkk a yëg. Parce que dama toog semaine passée Njaañ, waa Njaañ bëri nañ Italie. Ma toog, waa coopération italienne woo na ma ne ma: mais est-ce que xam nga village bi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma am na ñu fi nekk di laaj ay information ci ndox mu neex meeg yooyu, parce que seen ndox mu dafa naqari. Mais bi ñu ma ko waxee, bind ma, ma tontu leen neen dossier boobu man maa ko yor, ñu ngi koy gérer, ndax ku ñuy wax sëñ Mor Diagne, c'est mon ami, wax na ma ko bu yàgg, ñun ñu ngi ci dox. Donc li nga xam ne ay nit a ngi dox ci gannaaw, xaw ma politique la, xaw ma lan la, sëñ Mor Diagne moom anticipé na ko, parce que dossier boobu ñëw na sama loxo man, te ñi ñiy décidé ci laa bokk. Kon loolu lu ngeen war a sant Yàlla. Beneen bi mooy FAO International Consulting, à partir de tey décision bi génn na démb, sëñ Mor Diagne jël nañ ko mu nekk suñu conseil fii ci Sénégal. Décidé nañu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu du man maa ko décidé, moom xam na ne tubaab yi benn yoon lañ ko mos a gis, ci lañ ko jàppee, ñoom ñooy toog di proposer seen proposition. Deuxièmement, man technicien ci agriculture la, ci mbay moom loolu mooy sama métier. Defoon nañ benn exposition Njaañ jamono yi la passé, mais sama benn collègue tubaab boo xam ne temps yëpp maa ngi koy wax pour mu ñëw ñu toog waxtaan ak xale yi Njaañ yeeg yooyu, moom tamit tey suba dañ doon def réunion, c'est confirmé, incha Allah sëñ bi moo koy décider, moom yëgagu ko de parce que ñu doo gisante. Le 15 ou bien le 16, incha Allah, dana am benn exposition de l'agriculture à Njaañ bu soobee Yàlla. Tubaab moo koy def nag, looloo ko fi tax a ñëw. Beneen bi mooy ñun xamuñu politique. Sëñ bi man musuma xam soxlaam bu dul waa Njaañ ak daayiraam. Ñun nag dañoo jël ay engagement yu ferme foofu si yéen. Ñu ngi ñaan Yàlla li ñu waxoon daaw ci cant gi, balaa cant gi di ñëw, lu mu dee dee ñu def ci ñaar wala ñett, waxuma benn, muy formation xale yi, muy yi nga xam ne digge woon nañ ko fa. Ñu ngi def lépp lu ñu mun. Mooy waxoon nañ leen fi ne ñu ngi xeex benn affaire pour am formation des jeunes. Ñu ngi parce que affaire bi léegi mu dugg ci gouvernement bi, mais gouvernement gouvernement la. Tey bu ngeen gisee, dégg ngeen démb bi ñu waxee ne gars yi dañuy dem Espagne wala affaire yooyu, ñëpp dem nañ di bindu ji, mais loolu commencé wul tey, yàgg na. Mais tey ñun dañoo bëgg yéen ñi nga xam ne yéen nag ànd ak sëñ bi, muy jigéen ñi, muy góor ñi, muy xale yi, dañ leen wax ne ñun à partir de 12 ans ba 38 ans, li ñu bëgg mooy kenn ku ne ñu fexe ba nga am benn attestation dara, nga xam ne ëllëg suñ soxlaa liggéeykat Europe bay laaj ay attestation, fekk yéen am ngeen ko, te ñi koy attesté Europe la ñuy jógee. Ñun loolu mooy suñu projet, ci loolu la ñuy dox, parce que dimbale wuñ ko di ko jox xaalis, mais dañ ko bëgg a dimbale pour njaboot gi ko topp ëllëg duñ dem di ñëwee kenn. Te daayira bi tamit, bu ngeen ñu dégloo, ñun continuer ni ñuy liggéey ak yéen, danañ fexe ba yéen ci li ngeen di liggéey ci ngeen di fay seen bopp tamit, di ci am seen teraanga, di ci faj seen soxla. Ñu ngi ciy liggéey ak moom. Donc vraiment man tey wax ji gudd na, mais jaayante bi daaw la woon fii ci Kazu Rajab bi, mu ne ma bu déwénee da nga màggal si. C'était pas évident. Semaine passée maa ngi Pérou, xam na ko. Démb tey suba nii laa jóge Portugal ñëw. Kon man ay waxam du ma ci fo. Ba pare nag moom jaayante buñ def, parce que man tamit ko am fulla laa sama bopp. Toog nañ maa ngi moom ak Yàlla, waruñ ko wax fi, mais dama ko wax parce que dama bëgg ngeen gëm loolu. Toog nañ mu ne ma Pape Sène, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sa yëfu zaay, sa yëfu baatin bu ci doxati, bu ci waxati. Man fi ne damay julli pare jóg dem suma yoon, parce que du ma gën a gore. Mais moom tamit nee naa ko zaahir sa yoon nekku ci, kenn dootu la nax. Bu dee jàng def naa ko Europe, fu ma neex dem, fu ma neex dem ci àdduna, naa yëg rek. Te du tëdd suba, duñ xëy suba ba ngoon di déggante wuñ, mais musuma wax soxlaam. Yàlla may teral, mais barke Serigne Touba chaque jour mu ngi wut lu mooy defal. Kon yéen xam leen ki ngeen àndal mooy kan. Kon sëñ Mor, yaag sa soxna ak say soxna ak say, surtout nag sa rakk yi. Xam nga ñun tamit dañuy remarqué, dama gis sëñ Afe nii léegi, sëñ Afe dama gis mu toog fee. Xam nga ñun bu ñu nee fen tamit dañuy observé quoi. Sëñ Afe dafa toog nii, ma gis ko fii, xale yi bëri nekk suñu gannaaw nii, mais dama gis mu woo jëwriñ ne ko donc fonk googu nga fonk sa kilifa. Ma ñëw tamit fekk ko fi waajuram toog ci bëccëg, paas na ma ko téléphone, Gis ngeen Sénégal am nañ loo xam ne ni ci culture su ngeen dof dofloo ba mu rëcc la, surtout Touba gi ngeen dëkk. Billaahi wallaahi wa taalaahi, kenn ku ne, parce que dëkk bi kenn mënu ko yàq, sëñ bi ko moom. Man Yàlla dimbale na ma dem naa Màkka, Yàlla dimbale na ma dem naa Israël, Yàlla dem na ma dem naa dem, xam naa fépp foo xam ne rek dañ fay siyaare wala dara dem naa fa. Tey boo dem, ñu bëri dem nañ Màkka fii. Tey Médine boo demee da ngay génne ci xabru yonent bi, génn gis gars yi taal seen cigarette, dugg ci hôtel yi def lu leen neex. Tey gis ngeen Màkka léegi am na ay hôtel, am na lépp. Loolu lañ bëgg a indi Touba, te loolu bu fi amee àdduna tukki na. Ba pare mag ñi tey ku amul xaalis sa rakk du la respecté, sa soxna du la respecté, sëriñ bu mu amul business mun a teg deal, mun a affaire yooyu, gars yi duñu la teg fenn. Boo amul oto bu rafet gars yi xool tuñ yooyu. Mais sëñ Mor moom xam na li mu doon, parce que nit ki tamit yow il faut nga xam li nga doon lan la d'abord, il faut nga incarner yow li nga doon lan la. Man ce qui me plaît chez lui, c'est ça. Sëñ bi dafa xam d'abord moom mooy kan. Li nit boo amul personnalité doo dara, ak noo mën di mel. Sëñ Saliou gis ngeen ko li mu daan sol, mais boo toogee moom nii tête à tête di wax, da ngay xam ne kilifa nga toogal. Mas naa koo siyaare yi sol sama ñett, ma bëgg àdduna man xam ngeen baal ma, sol sama ñetti morceau borode ñëw di siyaare sëñ bi. Mais bi ma ñëwee salaamaaleykum, ñu dugal ma ci biir, ma gis mu ngi sol benn percal boo xam ne ba pare jël ko naan ko nii. Bi may sànni sama grand bi tayuma ko, moo gën sama baay, gën sama lépp, ëpp ma lépp. Donc nañ leen xoolaat suñu bopp. Mais yéen seen daayira bi li nga xam ne ñun moo ñu gondi intellectuellement mooy keroog bi ñu toogee ñun ñu ngi dugg ci base bi 3 heures je crois ba 21 heures 22 heures, xale yu jigéen yi fi ñu toog bougé wu ñun ñu ngi ak vidéo yi ba léegi. Keroog ci maa noonu honorable ba léegi loolu da koy wër di ko wax, fi ñu toog 3 heures ba 21 heures kenn jugul, fi mu toog la toog. Loolu comme ñorul ñun ay tubaab lañ, ngeen baal ñu, tubaab bu toogee fenn pendant 2 heures de temps rek am na lu fa am. Kon nag yooyu dama leen ko doon dolli rek, dolli ko si soññ sama bopp, ngeen ñaanal ma li ma yéene ci moom ak li ma yéene si Njaañ dara bañ ci am gàllankoor. Loolu daal maa ngi leen koy ñaan yéen taalibe yi, moom mu ngi def li wax, mais yéen tamit parce que am ngeen ngërëmam. Sëñ bi yéen rek lay wax, barke sëñ Touba. Jëwriñ yooyu maa ngi lay sant di la gërëm, ndax fi nga teg sëñ bi nga ma teg, fi nga teg sëñ bi nga may teg, booy wax ak man sax damay yéemu. Kon maa ngi jégalu ci kaddu ji, munu ma mën a bañ a wax parce que fii te it sëñ bi léegi dootu ma añ ci en heure yi laay ñëw, parce que jàng yi ma fekk fii moom li war woon sax jeex léegi dafa waroon continuer, parce que kenn ku ne moo ngaa def guddi gi daal. Yàlla neen Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla nangu lépp luñ fi ñaan, Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex. Su ma xol moo sedd, mënu ma wax nag, mais il faut ma gën li nekk si man. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Pape, jërëjëf. Wax dëgg yàlla am na solo lool, suñu xol sedd na ci guy rek, wax dëgg Yàlla. Kon ñu teewlu ba